Salaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen. Alors mbégte laa am daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy aéroport bu Blaise Diagne, daal di ñëw nag fekk fi koo xam ne kàngam la. Ki ma fi fekk si tey du kenn ku dul Djily Mbaye, muy basketteur boo xam ne Sénégal mi ngi koy tiitaroo bu baax a baax ca bitim réew. Moom nag mu daal di organiser ay journée yu spéciale fii ci diwaanu Sénégal le 24 ba le 27 ngir daal di organiser ab tournoi. Moom nag li ko waral mu daal di koy amal bokk na ci rek fësal talent yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Waaye mbokk yi, daal di nag invité ay artistes ngir ñu daal di bëggal ñi nga xamante ne rek dañuy yëngu ci wàllum basket. Tey ki ma dalal, wax naa ko léegi, Djily Mbaye la. Léegi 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 di ngeen ko gis. Bu ko defee ñu daal di sekk ak moom jotaay, mu daal di ñuy wax tey jële sunu doomu réew bi nga xam ne dafa dikkaat gën a ñoŋal askanu Sénégal ak nag li nga xamante ni moom mooy wàllum basket. Alors Mass, da nga may daal di topp, su ko defee ñu daal di dem xool ki nga xamante ni moom mooy Djily Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live ak rek li nga xamante ni moom mooy Albourakh TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen, waaye mbégte la am dalal koo xam ne yaakaar naa ni l'international bu Sénégal, muy basketteur boo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi. Tey ki ma dalal muy Djily Mbaye. Li mu organisé nag, incha Allah bu ñu gënee woyal waxtaan bi daanu ko waxtaane. Djily, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Soxna ji, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa équipe technique bu baax, di leen rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci accueil bi ngeen ma accueillir tey, di leen wax ni kontaan naa lool tey, gis naa bu baax ni ngeen ma accueillir.
Alors mbokk yi, fàttali leen ñu ngi ko fekk fi nga xamante ni moom mooy aéroport Blaise Diagne, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne daf ko organiser, parce que ku nekk xam na doomu Sénégal bu nekkee biti réew dafay daal di gën a wane réewam. Moom nag bokk na ci ndaw yi nga xamante ni dafa bëgg a gën a jëmbal réew bu Sénégal, tax na drapeau bi saa su nekk mu koy fësal. Bokk ci tournoi bi nga xam ne daf ko daal di organiser ngir jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi, bëgg li nga xam ne moom mooy wàllum basket. Alors bu ñu bëggoon a xam kan mooy Djily Mbaye, lan ngay wax sénégalais yi lay seet?
Waaw, Djily Mbaye, boo déggee ñu ne Djily Mbaye, benn ndaw la rek bu juddoo Sénégal, màggee fi, teel a dem bitim réew nag. Basket bi daal rek fay dab, mu nekk passion boo xamante ni daf ko fa dab, mu nekk mbirum suñu borom, mu bëgg ko nag, waaw, di si def waaram. Tey nag mu dem ba suñu borom taxaw ko dimbali, mu ne xaaral ma def le tout, gëstu sama waaw réew ngir dimbali xale yi, xam nga, ngir jàppale leen ngir ñoom it seen rêve mun a réaliser. Loolu la rek.
Basket bi loo yàggoon bëgg la wala lu la dab la?
Non, basket bi daf ma dab rek, daf ma dab nii rek, xam nga, dafa nekkoon lu ma daan fooyee nii vite fait rek. Après nag ba ma demee Espagne si laa ko doon def. Après ma arrêté ko, ma ñëwaat Sénégal, demaat nag. Ba mu demee France si laa ko doon commencé def nag, xam nga, mu nekk fa passion boo xamante ni mooy loolu, amour bi, voilà, fa la ma duggee, xam nga, ma si def loo xamante ni mi ngi noonu, gars yi di kontaan, may bégal nit ñi.
D'accord, ban club nga nekk?
Bon, actuellement maa ngi club Poissy, biir Paris la nekk, mi ngi nekk biir Paris en national une. Boo xoolee club bi, cette année laa si nekk, saison bi laa fi nekk. Léegi voilà, maa fa laa nekk nii ba saison bii nii. Bon, après d'ici saison prochaine damay xool ba xam si je vais continuer avec eux ou voilà, xool beneen club, je ne sais pas, c'est à voir avec les agents et tout. Ñu ngi si, voilà, ñu ngi si liggéey bi di xool lan la ñuy def pour saison prochaine.
Alors mbokk yi, comme ni ma ko waxee, ah, Djily Mbaye nekkatul ku ñuy présenté. Sénégal daf ko soxla lool lool. Bokk na ci li nga xam ne daf koy organiser di jàppale néew di doole yi, bokk na ci don yi nga xamante ne daf koy def di dindi bitim réew di indi fii ci Sénégal. Muy ndaw boo xam ne yaakaar naa ne président bi war na la bàyyi xel bu baax a baax, ndax ndaw nga waaye fàttewoo li nga xamante ni moom mooy sa réew quand même. Ñu gis la nga organiser tournoi, ñu bëggoon xam lan mooy objectif.
Waaw, boo gisee lan moo tax mu organiser camp de basketball bi, camp de basketball bi maa ngi ko organiser, c'est la première fois en fait ma organiser ko. Bi mooy première édition bi, ñu koy wax camp de basketball Wisdom. Boo xoolee daanaka mun naa wax ni sax ça va être la première fois camp de basket bu mel ni di fi am, parce que boo xoolee c'était quelque chose boo xamante ne dañ ko préparé te def nañ lépp lu si war, mais ñi ngi xaar ba bis ba rek, bu ko defee sénégalais gisee seen bopp, te ñu ngi si woo ñëpp, incha Allah rek bu ñu teew fekk ko. Première édition la, première édition la, première édition la boo xamante ni narul yomb daal, ci gàttal narul yomb, noonu daal laa ko mën a waxee. Mais voilà, li si des raw lu bët. Non, Sénégal joué gu ma si, mais ñi ngi si quand même, ñi ngi ci wàccaay beeg, xam nga, lépp loo gis rek étape par étape la. Waaw, gars yi xam naa ne yàqamti nañ ko, ñi ngi may woo, ñi ngi wax et tout, mais voilà, li si des moom, xam nga, dañuy bàyyi si loxo suñu borom rek. Xam nga, sama entourage ñoom xam nañ lu ñuy gérer, lu ñu war a gérer ak équipe nationale, dinañ ko gérer heure bu yegsee rek. Xam nga, lu jot yomb daal, li si des ñu bàyyi ko si loxo si ñoom.
National bi, vu que ni ñu ngi def ay jéego, mais ñu Ñu bëri ci Sénégalais ñi ngi wax naan li ci manqué ci talent ak ci professionnalisme ak progression dafa des. Il faut ñu am jël confiance jox ko jeunes yu mel ni Djily Mbaye. Donc regard bi ngay am ci équipe nationale bi moom mooy jeunes yi ñëw jël relève bi, parce que gis nañ Gorgui Sy Dieng, li ngay def nii, peut-être moom mi ngi ci yoon bi di ko def, j'en suis sûr, sa référence la, te moom arrêté na équipe nationale. Donc yéen jeunes yu mel ni yéen te ngeen nekk ci tànk ki mel ni Gorgui Sy Dieng, yan ban regard nga am ci équipe nationale bi?
Waaw, équipe nationale, boo xoolee daanaka équipe nationale moom équipe nationale ñëpp la, xam nga. C'est vrai que chaque année day am ay talent yu bees yu génn, mais maanaam équipe nationale, boo xoolee, ku si nekk rek mun nga see bay sa waar. Ku si nekk tamit, heure boo si war a mën a ñëwee rek, war nga see mën a ñëw, xam nga. Man regard bu am si équipe nationale daanaka mooy que ni équipe bi fu mu nekk nii nii, c'est bien beau, mais war na mën a dépasser fii bu baax a baax. War nañ mën a jël autant de trophées qu'il faut, dem ba ay Coupe du monde, xam nga, remporter tout. Mi ngi noonu.
Yan faay nga gis ci équipe nationale?
Ba équipe nationale déjà, faille bu njëkk bi rek mooy que ni on n'arrive même pas à remporter en fait certaines grandes grandes trophées qu'il faut, et on a les joueurs qu'il faut en fait. On a des joueurs de grande taille, des gabarits, mooy loolu, joueurs yoo xamante ni ils ont du talent, macha Allah. Mais le problème en fait, ba tey nii may waxee yow nii, mun naa ni kenn xamul lan la. Peut-être xëy na man bu ma ñëwee, je vais changer tout, je vais monter le flambeau, ouais.
Mën nañ ko xaar ci yow.
Ah, incha Allah.
Kon mën nga fi def lu Gorgui Sy Dieng deful.
Non, lu ko raw sax. Na gars yi toog di xaar rek.
Ah bon?
Na gars yi toog di xaar rek.
Yaa ko gën a tàng, yaa ko gën a métti quoi.
Loolu moom ah.
Mais ci œuvre de charité yi ngay def nii, gis nañ ne Gorgui Sy Dieng moo la jiitu woon na la ci di ko def. Tey jii booy compter ci basketteurs yi koy def, da nga ko ciy boole. Tey yaa ngi doog a ñëw te jeune nga yow aussi, yaa ngi ci lancé boobu noonu. Donc sa idole la woon moom ci social bi ngay def, moom Gorgui Sy Dieng joko.
Waaw, góor gi boo xoolee daanaka référence la rek comme ñëpp, xam nga, ni grand Malay Ndoye nekkee référence, xam nga, Youssou ak ñeneen ak ñeneen, xam nga, référence la. Li muy def maa ngi koy apprécier bu baax a baax te di ko rafetlu, xam nga. Mënu ma def lu dul roy si moom, di roy tamit, xam nga, sama mag yi nga xamante ñoo ma jiitu ci sport bi, que ça soit dans le domaine basketball, que ça soit dans le domaine football ak leneen ak leneen, xam nga. Def lu baax rek moo am solo, mi ngi noonu.
Boo yi bëgg a tekki ci basket comme yow ni nga ci réussir tey jii, ban conseil nga leen di jox ak yan dénk nga leen di dénk pour ñu réussir? Parce que Sénégal, bu 8 heures jotee ba 14 heures, xale yi basket rek la ñuy def. Donc am nañ passion bi. Lan nga leen di conseiller pour ñu réussir comme ni nga ci réussir?
Waaw, effectivement, looloo waral ma organiser camp de basket bi pour mun a jàkkaarloo ak booy, mun a waxtaan ak ñoom pour wax leen ni gis nga, nit ki lépp looy def na ci gëm-gëm jiitu. Boo amul gëm-gëm ak pas-pas bi rek ak di douter ci sa bopp rek, yow nga bàyyi ko. Xam nga, nit moom lépp looy def da nga koy gëm. Boo gëmee ni war ngaa mun a signer pro, ne da ngay signer pro, bul sonn. Mais nag ci kaw loolu, il faut que nga liggéey bu baax, de travail acharné. Man maa ngi nii toog, gis nga, man boo mu gisee presque damaa jeex, mais mooy loolu ndax entraînement yi métti ba nga xamante ni, xam nga. Mais sant Yàlla bu baax.
D'accord, tey équipe bi, boo leen doon dolli loo ci wàllu gabarit, talent, lan nga leen di dolli?
Waaw, xanaa ñëw rek wane sama mën-mën, def le tout rek ba, xam nga, équipe bi gën a yëg ca kaw a kaw. Bu ko defee nga xamante ni voilà, équipe bi au moins, voilà, il y a des choses qui ont été changées. Voilà, équipe mi ngi dem fu kaw a kaw. Man sama objectif en fait concernant cette équipe, dama bëgg man ñu gagner Coupe du monde en fait. C'est possible. Waxuma Coupe d'Afrique de ay afro basket ak yooyu, non, Coupe du monde, c'est quelque chose de possible en fait, parce que affaire yi gëm-gëm la rek, gëm-gëm la ak liggéey, liggéey bu doy, xam nga, loolu la rek pour man.
Tey tournoi bi nga xam ne da nga ko organiser, ndax da nga bëgg tey da nga am ay invité yoo xam ne dañuy ñëw encore pour tànn yenn ci ay ndaw yoo xam ne am nañu talent, ñu fësal leen ci bitim réew?
Non, tournoi bi en fait, camp de basketball bi lii dama ko organiser spécial man kese, tu vois, def si lu si waar am ñu ma si invité nag. Am naa invité d'honneur yoo xamante ni voilà, c'est des spécialistes ñi nga xamante ni ñi ngi yëngu ci basket, ak ay anciens yoo xamante ni ñi ngi yëngu tamit ci basket ak ñeneen ak ñeneen. Mais instant yi moom amaguma benn ONG wala koo xamante ni maanaam di nga ñëw pour mun a superviser booy, recruter leen ak yooyu. Loolu liggéeyaguma si, mais xëy na peut-être deuxième édition bi naa si mën a liggéey ak ñoom, troisième édition bi et cetera, pour mun a génne booy, xam nga, si yenn situation yi, au moins ñu mun a réaliser seen rêve, xam nga, xam au moins un petit peu quoi, qu'est-ce que c'est que le basketball européen ou soit le basketball, xam nga, américain, xam nga, mun a découvrir lu bëri bëri dans le jeu, parce que xam nga sport dafa vaste, dafa vaste. Te man bu ma sañoon booy, xam nga, ñoom ñëppay dem tekki, ku nekk signé, xam nga, ñëw jàppale say mbokk, ñëw investir sa réew. Xam nga, nit ku nekk en fait boo génnee rek, c'est parce que da nga wuti, te boo wutee da ngay ñëw delluwaat sa réew, xam nga. Mi ngi noonu daal, mais dolli sant Yàlla rek.
Événement bi le 24, le 27, lan mooy am? Lan lañ fay xaar? Parce que gis nañu ay artistes invités yoo xam ne.
Waaw, mooy que li ma wax léegi rek, na nit ñi xaar rek, parce que boo xoolee daanaka événement bi mooy li nga wax léegi rek, du 24 jusqu'au 27 la. Le 24 boo xoolee ñu ngi tàmbali 15h30, dañuy def tournoi bu ndaw ak ay boy U17, xam nga, ay cadets yooyu, expliquer leen lu bëree bëri, détails yooyu nu mu demee, ñu joué benn tournoi. Noonu lay demee ba le 24.
Léegi le 27 mooy bés bu mag bi, bés bu nga xamante ni ci la ñu war a jouer finale bi, xam nga, remise des trophées, gisanteeg ministre yi, gisanteeg ñi ñu war a gisanteeg ñëpp, xam nga, saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, xam nga, gën a jëlee expérience ci mag ñi, xam nga, bu ko defee ñu gën a tàggat booy rek, comme man sama grand ni may tàggatee nii rek, xam nga, di ma expliquer ak yooyu, mi ngi noonu daal.
D'accord, Djily, ñu xaar la ci équipe bi ci ban at? Ban at lañ la
Ah, loolu moom, wax dëgg neex fi Yàlla moom, man nekk noonu maa koy décider. Man joueur laa, damay compétir comme tous les internationaux, tu vois. Léegi li si des, loolu ma koy bàyyi si loxo suñu borom rek ak sama entourage. Ñoom ay kilifa lañ, kon ko ñu ngi ci yoon bi, man ak ñoom boobu ba tey, di ñaan Yàlla mu gën a continuer. Xëy na bu jotee rek dina yomb, incha Allah.
Djily, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk sport bu Sénégal? Parce que tamit jot na Sénégal gën a mën a augmenté wu ci li nga xamante ni mooy wàllum sport. Gis nañu ni ñu ciy delloo ginnaaw, rawatina wàllum basket. Parfois dañ naan sax jigéen ñi ñoo gën a percé que góor ñi.
Si bon, basketball, xam nga, basket nag c'est pas quelque chose de facile, tu vois. Te en plus équipe nationale déjà, boo nekkee équipe nationale, c'est autre chose, bokkul nga nekk sa club perso di compétir. Xam nga, équipe nationale, c'est vrai que am nañu ay joueurs, mais man mii sax léegi-léegi la question que je me pose, c'est quoi le problème en fait, ba que ñun maanaam joueurs yu ñu am yëpp, pourquoi pas on n'arrive pas en fait à remporter autant de trophées qu'il nous faut? Te boo xoolee ñoom ñu si bëri en fait dañuy jéem a maanaam roy si nasaraan si, te xamuñu ni ñun ñii ñoo leen dàkk lu ñuy def fuuf, ñun ñoo leen dàkk lu ñuy def fuuf. Mais je comprends toujours pas en fait c'est quoi le problème. Peut-être xëy na man bu ma ñëwee, ah, ak mbiri suñu borom, affaire dina gën a changer, dinañ jël ay trophées qu'il faut, et cetera, ainsi de suite, ak équipe bi. Ah, loolu de laa am comme yéene.
Yaa ngi xaar président Diomaye recevoir la pare.
Waaw, incha Allah rabi. Waaw, incha Allah, loolu ñu ngi ciy waaj, ñu ngi ciy waaj, ñu ngi ciy waaj rek.
Ban message ngay lancé askanu Sénégal?
Waaw, askanu Sénégal, xanaa rek di leen wax rek ñu xool rek bu incha Allah rabi bu bis ba, ku nekk rek ku mun a teew nga teew. Ñu ngi lay woo ci camp de basket bi, ñoom ñëpp mi ngi noonu. Te di leen wax ni seen doomu réew ñëwaat na seen réew ngir jéem a sukkali en fait seen koom-koomu réew, ngir dimbali seen i doomu réew. Comme ça bu ko defee ku si nekk mun see gis boppam, ku si nekk mun see njëriñu. Mi ngi noonu.
Merci beaucoup. Jërëjëf Aïta. Internet yi, Djily Mbaye la ñu dalaloon, mu nekk l'international bu Sénégal, di basketteur boo xam ne Sénégal mi ngi koy tiitaroo bu baax a baax. Li ci gën a neex mooy dafay ñoŋal drapeau bu Sénégal. Li ci gën a neex mooy Sénégal daf koy tiitaroo, rawatina ci France bi nga xam ne foofu la nekk. Mu organiser le 24 ba le 27 li nga xam ne moom mooy tournoi bi am ca diwaanu centre bu bopp. Kon nag yaakaar naa ni ñëpp dinañ fa teew, incha Allah. Merci beaucoup et bonne chance.
Ok, merci.
Merci beaucoup, jaajëf. Internet yi, ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Djily Mbaye, muy suñu doomu réew. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, wax li nga xam ne moom la bëgg mu daal di am ci équipe nationale bu Sénégal. Mbokk yi, moom la ñuy tiitaroo, bokk ci nag li nga xam ne moom mooy wàllum basket. Dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci, nee na bu ñu gën a jàpp rek, suñu équipe bi le dina gën a avancé. Wax na li nga xamante ni fa lañ suuxee, wax na fa nga xamante ni itam foofee la bëgg équipe bi daal di fay egg ak ay trophée yoo xam ne bëgg na Sénégal daal di koy am, bokk ci wàllum basket. Kon nag tey ki ma dalaloon muy Djily Mbaye, kàddu yi am na solo bu baax ak ginnaaw bi ñu ko encouragé. Mbokk yi, jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen ndaje.